Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu la jantum nattu tiimee, Matar Seck Mboro nee na da ngay ubbi néegub muñ dugg ca. Jigéen ji L'Observateur xëyee mi ngi dund natt bu mat sëkk. Ubbil yéenekaay bi. Yacine Ndiaye la tudd, 22 at la am, dëkk ca Malika Montagne. Dafa am ñaari doom yu jigéen yoo xam ne ba ñu juddoo la ñu taqaloo, ay siamois lañu. Ñu tuddee kenn ki Adama, tuddee ka ca des Awa. 3 weer ci weer yi ba ñu juddoo ak léegi, li ñuy def ñoo koy defandoo, lu ñu leen di defal ñoom ñaar la ñuy boole defal ko. Seen yaay di Yacine Ndiaye, L'Observateur nee nañu amul doole. Seen bàyyit simple ouvrier la boo xam ne loxoom jotul ginnaawam. Kër ga leen waa L'Observateur fekk ak nañu leen fekke, yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. Yacine Ndiaye mi jur ñaari doom yu taxaloo yi di siamois yi nee na waa L'Observateur dana toll jamono joo xam ne ay mbuusi sunguf meew yu 20 lay jënd di leen ko xóoyal ci biberon, ndax du am lu mu leen dundale. Jamono ji nag ñoo ngi toog di déglu hôpital bu jam ñaajo ngir ñu wax leen ndax ñaari xale yi taxaloo di Adama ak Awa danañ leen mën a séparer am déet. Xale yeeg seen yaay Yacine Ndiaye ak seen maam Aïssata Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wéyal seenub jaabante ci diggante Malika Montagne ga ñu dëkk ak hôpital Dalal Jàmm bi xale yi juddoo, hôpital pédiatrie bu jam ñaajo gi xale yi di fajo. Ki nekk l'hôpital ba defagum fa 9 fan, Source A nee nañu moo di journaliste bi di Pape Alé Niang. Kenn ci avocat moom Pape Alé Niang di maître Moussa Sarr moo ko waa Source A ba wax leen nit li muy ragal ci cas bu Pape Alé Niang, li muy ragal tey ñaan ñu bañ caa yegg. Avocat bi nee nañu moo di l'irréparable, maanaam lu ñëpp yi réccu. Les Échos di ñu xamal ne kii di Pape Alé Niang ab kaam critique na jamono ji. Grève de faim bi mu nekkee bi ñu ko jàppeek léegi nekk ca kaso ba di xiifal moo waral ak wér-gu-yaramam day gën di gàllagoo si saa yu ñu xëyee. Maître Ciré Clédor Ly nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi, Pape Alé Niang dafa laati kaaf. Démb ay boori 4 heures ci ngoon Pape Alé Niang def na malaise. Xibaar la bu Les Échos nangoo ci Ousmane Sonko. Moom moomee di Ousmane Sonko, Direct News nee nañu yëngal na étudiants yu Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru. Li xew, yéenekaay bi nañu moo di bi Abdoulaye Baldé di jiite maire Ziguinchor, dafa am ab immeuble bu mu jëloon Grand Dakar, dëkkaloon fa étudiants yi Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru, di leen ko fayal ci turu maire bi. Contrat ba jeex, maire bi Ousmane Sonko bi ne duñu ko renouveler. Loolee nag moo ñuluk étudiants yi Ziguinchor yi ba tax ñu wàccoon ci mbedd yi dëkk bi démb, salfaañi dëkk bi, jàppante fa ak takk der yi ba am benn étudiant buñ ca teg loxo. Ñoom étudiants yi, Direct News nee nañu Ousmane Sonko la ñu sippi problème bi. Nee nañu seenub maire di Ousmane Sonko amul yërmande ci ñoom, faalewul seeni soxla. Massata Samb ak Mamadou Niang kenn ëpp leen soxla jamono ji. Sud Quotidien xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne yoon di justice dal na ci seen kaw. Démb la seenub àtte daanu, 6 weeri kaso lañu leen daan kenn ku ci nekk ak 5 million yu ñu war a joxe ndàmpaay. Duma Ami Njaay ñii bi ba gaañ ko ci seen coobarey bopp, mu di coup et blessure volontaire. Yéenekaay bi nee nañu loolu lañ leen di toppe. Professeur Iba Barry Camara bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di leeral ci journal Sud Quotidien ne condamné gi ñu leen condamné, bu ñu ko dëggalee ca kanamu haute juridiction yi, ñoom ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang mën nañ fee doxee ñàkk seen ndombal tànkal député. Vox Populi nañu ñaari député yu PUR yi doon fitnaal Ami Ndiaye ñibi, yoon dal na ci seen kaw ba daan leen 6 weeri kaso. Tribune ne ko waaye nag ñoo ngay wéy di dégg honorable député ba tey ne seeni avocat dañoo def appel. Il faut que dañuy bàyyi ba xam lan mooy tukkee ci appel ba ngir soog a xam ndax dañu leen di rayee ci Assemblée nationale am déet. Bés bi Le Jour nañu ñaari député ngi yu bokk ci Yewwi Askan Wi yoo xam ne seenu ëllëg ci Assemblée nationale taq na suuf, mu di député Barthélémy Dias mi coowal Fatou Ndiaga Diouf li teggee kogul ba léegi ak député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi yoon daan démb 6 weeri kaso. Ñaari député yeneen yu ñu seen ci xët mu njëkk journal Le Quotidien ñooy député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna. Li ñu bëgg mu di 10 ministre yi ñu épinglé ci rapport Cour des comptes bi, ñu yóbbu leen ca kanam haute cour de justice atte leen fa. Journal bi nee nañu loolee ñu bëgg du gaaw am, ndax fa ñu bëgg ñu yóbbu leen fa mu di haute cour de justice, ëttu atte la bu amatul ci réew mi. Ministre de la justice su réew mi Ismaïla Madior Fall, Le Quotidien nee nañu nee na du Mansour Faye te it du doon benn ministre de la République bu ñu yóbbu ca kanamu procureur. Walf Quotidien nañu cay Ismaïla Madior Fall, polémiste haute couture, noonee la ko yéenekaay bi tudde. Ñu tudd au conseil collectivité territoriale ak journal L'Info mi bind ne HCCT ci point mort la nekk, demul dikkul deful dindiwul. Aminata Mbengue Ndiaye mi ko jiite dafa indisponible te ñi ñu fal ñu war a nekk ci au conseil collectivité territoriale ba léegi kenn installé gu leen.
CCPS, comptoir commercial de.